Da ko ngand am nga
Non, pourtant non. Aca ñu dem.
Bàyyi rek, pourtant non, pourtant non, tubaab la rek.
Waaw, pourtant non. Ayca, mbiree mbir, mbiree waaja la ca gannaaw mbir mbir la. Cheikh Tidiane Ba di le messie de la Médina, moom nag démb dafa daal di def benn post sur sa page Facebook di xam ne que ni dafa recevoir ay menaces, benn vidéo buy wax rek ni dina ko daal di divulguer li nga xamante ne mooy vie privée bi sur la place publique. Alors moom nag nee na du ci wax, du ci tontu, lépp loo xamante ne rek moom mooy lu jëm ci wàllu woowee, jël na ko jox ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay avocat pour que ñu daal di jël seeni matuwaay. Waaye aussi nee na auteur de la scène wala auteur ki nga xamante ne moom moo nekk ci ginnaaw vidéo boobu ak ci ginnaaw menace yooyu du kenn ku dul jamono ji ki nga xamante ne daf ko teree nelaw, muy concurrent am. Waxul tur nag, mais ñu ngi ciy dégg ki nga xamante ne moom mooy concurrent am bi instant bi di Bamba Fall. Alors donc mais li muy wax ay militants am rek mooy day xaar li nga xamante ne mooy le 22, le 24 janvier ñu daal di ànd ak 2022, mu daal di ànd ak ay militants am daal di jël mairie bu Médina. Loolu moom mooy tontoom.
Te waxu ci nii, looloo ma jàkk Nee na du ci wax.
Waaw. Waaw, nee du ci wax, maanaam du tontu.
Te lim ci wax nii yëpp waxu ci.
Non, waxu ci, lu simple la ci wax, du ci tontu, mais dina promettre na ay militants ne le 24 janvier 2022 dinañ dem jël mairie bi.
Te loolu du ay wax.
Loolu mooy si, c'est-à-dire que du indi ay justification ci menaces yooyu noonu.
Asu Jaañ, Asu Jaañ, Asu Jaañ, bàyyil sama xel mi ngay fooye, jàppee ko xelu xale. Dañ laa menacé pour jënd say vidéo, nga ne doo ci wax, loo ciy bind Facebook, looy wax? Moom wax na lépp.
Lan sax ak vidéo lan?
Non, leeral indiwu ci ay leeral.
Ak vidéo lan la?
Vidéo boo xamante ne ni ay mbir la, mbir yi fi tàmm xew rek. Vidéo yooyu la nee na moom du ci wax, neen du ci wax.
Leer na la.
Ñun bu ci noppi woon, ñun duñu xam vidéo bi am na. Moom moo ñuy wax nii de, moom bu ci noppi woon, ñun duñu xam ne vidéo bi am
Xam nga peut-être xëy na lu tax, xëy na xam ne peut-être lu tax mu wax ci mooy jamono ji comme lu jóg rek ñu ne dañoo complot, te xëy na moo tax mu bëgg a jóg rek pour teel a xam nga complot dafa xew.
Non, sànq Limaamu Laay Sàmb ba bëggoon naa bàyyi ba ci kanam ma doog a ñëw sama gars yi ci YouTube bi doog leen a nuyu, mais Limaamu Laay Sàmb soof na peeru soof boo xam ne xoolal ñuy wax waxu noyade yi, mu naan bu yéen a ngi fooyee seen xel bi, fexe leen ba buñ leen nax, lii lépp c'est des complots de l'État, ay noyade.
État moo xëcc xale yóbbu leen si géej gi.
Limaamu Laay dafa Sàmb dafa soof. Kon ne
Kii tëppal Limaamu. Aïcha, dañuy ñëw ci benn père de famille bu très célèbre fële na ca Inde, ñu koy wax Ziona Chana. Moom nag dafa daal di rek décédé dimanche bi nii passé. Moom nag Ahmed amoon na lu ci tolloog 38 femmes et 89 enfants. Comme 38 femmes et 89 enfants.
En même temps wala divorcé di takkaat?
Mësul divorcé, ñëpp la nekkandoo woon. 38 femmes et 89 enfants. Mu ngi doon dund ci benn 4 étages boo xamante ne 100 pièces la. Am na, xoolal doom yaa ngi nii, ñii ñëpp moom mooy seen papa.
Te il est tout frais de, macha Allah.
À l'âge de 76 ans, amul 80 ans.
39. 39.
38 femmes et 89 enfants.
89 enfants.
Non, defal 38 fois 2. Ku ne na jur ñaar rek. Ku ne ñaar lay jur rek.
Ak noir yi.
Ku ne ñaar lay jur rek mu am lu ëpp li. Man sama problème du loolu de, dafa am benn laaj bu mu bëgg a laaj. C'est-à-dire ay ayoloo gi nu mu daan demee?
Mama jaaxal.
Par heure la xanaa?
Non, lii dina am doom yoo
En tout cas 600 pièces lañ doon dëkk, 100 pièces.
Non, léegi moom Li ma bëgg a xam mooy, te loolu defal ma ci ay gëstu.
4 étages.
Ndax da daan tëdd fii 2 heures de temps dem tëdd fële, wala bu tëddee fii ba
Dinaa wut ay correspondant yu nekk fële ne.
Waaw, ay gi daal demee bëgg naa ko xam.
ñu daal Demal foofu defal ñu ay gëstu exactement ñu xam ay loolu nan la ko
Dina am doom yu mu
En tout cas mi ngi nuru ne kii il est très organisé.
doon demee. Si dafa dafa aussi dafa organisé parce que
Manière bi ak doom yi, photo bi nu mu taxawee. Mais identification bi, ça ne pose pas problème.
C'est ça.
Ah, dina doy waar parce que ñi ma gis fii dañoo niroo. Am nga en général chinois yi wala indo yi ñoom wala japonais yi dañoo am benn, boo gisee kii bu rombee da nga naan kii moo la romboon, alors que du moom.
Moom du xam-xam yàlla si leen problème identification.
Non, problème bi lii nag am na lu muy wane.
Muus doomam yëpp a nuroo, da nga xam ne xàmmewu leen.
Waaw, dëgg la de, loolu dëgg la moom.
Loolu beneen domaine la.
Loolu moom dëgg la moom.
Mais nag li kii wax aussi c'est important, organisation bi day fësal que ni waa ji c'est une personne très, très organisé moom.
Non, mais il était organisé, hein.
Et ba pare bien important.
Mais pas forcément lui, même les femmes.
Voilà.
Même jigéen
Njaboot gi daal moom sàmm na njaboot gi, waaw.
Waaw, rafet njort lu jullit baax na si.
Parce que daa mel ne maire yi may seen ne ci biir ñooy jabar yi, gis nga dama fi maa ngi fiy seen ay mag. Blanc bi.
Wéy la rek.
Waaw, voilà, maa ngi fi seen ay mag. Blanc bi nii.
Bu fi xamale ko kenn, wéyal rek ñu dem.
Borom yére bu
Identification ba ngay tàmbali nag.
Wéyal rek ñu dem.
Do xale.
Wéyal rek ñu dem, bu fi xamale ko kenn nag.
Do xale moom mag la. Mais baa tey soo amee ay bët nga xool ko, xool
Déet, moom fii mënu ma fi xamale kenn. Fii moom mënu Fii moom sax
Mais parce que dëgg la. Dëgg la laa wax.
Ak yow toppatuma la si dara, wóor na Yàlla.
Dayaan bës bi neex na rek mu ne xaaral ma tax ci boppam.
Asu yow loo def baax na léegi yow billaay topp ma la si dara.
Mën naa continuer ci waa ji.
Continuer.
Kon ne
Ay ci communication bi nag Ahmed, kenn ñoom kenn ci seen ministres yi moo gën def ko ndax waa ji célèbre gi mu célèbre mën nañ ko duppee sax moo nekkoon père de famille bi gën a mag ci monde bi, père de famille bi ëpp jabar ak bi ëpp li nga xamante ne moom mooy ay doom ci monde bi. Donc communication bi gouvernement bi moo ko def xamle que ni moom daal dina génn àdduna. Dafa amoon malaise nag, malaise boo xamante ne def na 7 jours hôpital. Ci kaw ci ginnaaw loolu mu daal di am benn tension artérielle boo xamante ne moo ko daane, diabète.
Jeexagul de.
Suite à tout ça ci la daal di
Non. Mais kii ndigalu bañ kura bët ndoxu siti jàngoroy Kajoor xureeku xureeku maanaam oom yu doxatul kii li ko war a dala bari kii sëgam loolu doo nga ko rey ay malaise ak ay tension artérielle bu taxaw yooyu kii.
Kii était musulman. Musulman.
Kii xam nga lu ko rey? Maa ngi doog a comprendre. Kii bu fekkee jullit la, xam nga lu ko rey? Kii sangu set gu baree ko rey. Kii sangu set ko rey, ndoxum sangum setu suba teel ko kii moo ko wàcce.
Li ma sama yaay doon wax, ku nekk sa ndox dañ lay nattal rek, bu jeexee rek nga dee.
Non, kii ndox mee ko rey. Tension artérielle yi yooyu yëpp ndox mee ko rey. Yow jonjum sangum setu bopp rek mu war a dugg ci poor yi, kii looloo ko wàcce.
Man li may jaaxal mooy xale yi bu fekkee femmes yi dañoo, parce que li ñàkkul jabar yi ëmbandoo benn moment amandoo doom jooyoo gi ci kër gi nan lay organiser woo jox ñi ñu lekk toppatoo.
Sànq yaa wax ne daa organisé yaa ko fii.
Lan la doon liggéey? Lan la doon liggéey? Mais organisation maanaam jël na benn kër tabax ko lu tolloog si quatrième étage mu am 100 pièces boo xamante ne ay doomam tasaaroo ñu dugal na leen ci biir kër gi, ñoom ñëpp dugal na leen.
Façon fi ay demee mënuñoo xam ne dañoo set wala setu jox boo xeesee tamit bu ñu jegewoon sa odeur bi laa.
Non mais kii boo xoolee ils sont tous bien habillés.
Ku nekk sa yaay Da lay toppatoo.
Waaw, ils sont tous bien habillés ah.
Ku nekk le nombre d'enfants bi nga
Yi nga am, waaw, sa yaay bi lay toppatoo.
Parce que xam naa boobu di ñu ko gën a gëstu ndax am na fii Afrique benn femme boo xamante ni am na doom yu bari. Kooku ki moom moo leen ëmb, moo leen jur ci benn jëkkër. Jëkkër ji nag daka abandonné ak doom yi ndax bëriwaay bi toll nañ ci presque 40 personnes. Kooku dinaa la jox nga gën a mën a nga gën a mën a def gëstu gu mi ngi fii Afrique.
Mu ngi fan yow kooku?
Mi ngi Afrique, mi ngi dund te c'est une maman bien portante.
Même am na beneen koo xamante ne tamit am na ay jabar yu bari.
Mi ngi mi boo ko gisee nga ne moo jur 40 gosses yi doo ko gëm.
Même papa di abandonné leen.
Abandonné.
Non, même kii boo ko xoolee nii sax bu ñu ne moo
Moo yey. Bàyyi ji daa jommi.
Ah non, parce que da doon jur par cheikh yi comme ça, comme phénomène bi nu mu amee ay 10, ay 9, noonu la leen juree.
Leen juree.
Tëngéej am na paa bu fa am 52 doom.
Macha Allah.
Ci benn jabar.
HLM bon wóoruma mais benn ndiggam la de.
Waaw.
Jabar bi 52 doom.
Loolu mën na nekk quatre jabar. Loolu 52 doom si quatre jabar du dara. Kii day am 10, kii am 11, kii am 10.
50
Mën na nekk.
Non, ay divorce yu bari.
50 la.
Source bay wax ba léegi.
50 la.
52 doom.
Sa source moo la ko jox.
Jàmbaar.
Source bi fan la? Medina la wala?
Non, loolu boo ko ci doolee Laay Fall day mujjee bari.
Ah, Laye Fall moo la jox information boobu.
Ayca, merci beaucoup, kontaan naa ci ànd bi. Dañuy daal di noppi nga.
Des na benn ba ñu daaneel comme heure bi daf ñoo xor ñu daaneel daaneel bi ci des.
Waaw, ayca,
Bu Omzito wala Laye Fall soo ma mënee indil vidéo bi nga xamante ne moom moo ci des, mu nekk nag ci événement Wally Seck bi nga xamante ne dañ cey gis loo xamante ne dafa xaw a doy waar, dafa ne dafa sax doy waar parce que faraluñ di ko gis. Bu fekkee élément bi mën na dugg, sinon dañu continuer muy le bisou de Amady Badiane ak Ameth Thiou, fecc ba mu yàgg bisou wante ñoom ñaar. Mu nekk loo xamante ne nag jamono ji ñu ngi koy waxtaanee ci li nga xamante ne mooy réseaux sociaux yi. En plus dafay susciter benn affaire bi nga xamante ne moo nekk li ñuy waxtaanee wàllum góor jigéen ñi, pas que dañ leen ko wax, mais ñu éviter ko parce que ñaari góoru maam Yàlla, élément baa ngi noonu, ñaari góoru maam Yàlla yu war a mën taxaw sur scène nekk ay exemple. Su ma nee ay exemple, nekk ñi nga xamante ne dañ leen di seetaan, waruñu mën a jëfee jëfin bu ñaaw boobu noonu, parce que góor ak góor, wax dëgg fa Yàlla, waruñu mën a sekk luy jegewantoo yenn jegewantoo yi sax bay bisuwante que muy jigéen ak jigéen. Mais kontaan ba si man je suis pas d'accord si jëf bii nii rafetul parce que góor ay góor lañ.
Mais ku tàmm di seetaan Amady ak Ameth Thiou, xam nga lii c'est pas la première fois. Dañuy feccal Papa Thione lii dañ ñoom dañuy fecc rek ñoom ñaar yi def nii.
Mais autant bañ ko doon def tamit nit ñi dañ ko doon ñaawlu, c'est-à-dire mënuñu toll ci jamono ji di wax yi ñuy wax yëpp.
En pleine campagne de l'homosexualité.
Bisuwante.
Waaw, dañoo
Ku ñuy ji yeedu dëmm daal.
Bu ñu kontaanee ñu gérer seen contentement.
Même pas 2 jours si Wally Seck la takk jabar, donc xanaa tamit nag.
Yow ay Aïcha, bàyyi ma loolu. Loolu taxul.
Ñun waxuñu ne ñoom dañ koo doon de.
Loolu.
Maanaam image bi moo rafetul. Suñuy doom ak suñuy njaboot ak réewum jullit ñuy seen image boobu ay góor di fóonante.
Très bien, c'est ça. Voilà, ñu koy Vraiment.
Loolu la ñuy wax, kenn daa wax ay ñoom lii na ñoom duñu. Waaw.
Lii bisu la.
Man yaakaar naa
Non, comprendre fi ñuy waxee de, maanaam image bi Moo rafetul. C'est-à-dire nit ñi nuñ koy interpréter après, loolu nga dul xam. Déjà gis nga polémique bi mu indi yëpp. Après dafay law, xale yi di ko gis.
Mais même buñ ci jubluwul leneen.
Yaakaar ne loolu
Te leen aussi ñoom dañ ko war di bàyyi xel, parce que ñoom ki ñu àndal liggéey muy Wally Seck, su ma jumul bokk na ci unique artiste yu nekk Sénégal, nit ñi di am fit di ko jéem a ji yenn yi. Donc day gën a gàkkal ka nga nekk ñu ko jege, ko ñuy def sax loo xam ne jege na lu weeroog loo xam ne.
Surtout loolu la si ñu bëri gën a xalaat, loolu la si ñu bëri gën a
am na yoo xam ne C'est vrai, ñoom mën nañ ci jublu leneen, mais nit ñi nag kenn du leen teye commentaire, donc dañu war a moytu loo xam ne da leen di may ñuy commentaire.
Bu ëllëgee seen yaram bu tàngatee, ñu daal di sori wante, parce que nekkul loo xamante ne rafet na, ñi ñi ñaawlu nañ ko trop.
Mu ngi leen di layal, di leen gën a dugal seen yaram a tàng. Merci beaucoup, am na solo, buzz du jour yi ñu.